Di leen gunge ci lépp li nga xamante ni soxal na leen ci wàllum xibaar. Ba tax na tey, mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte di delaat kenn ki nga xamante ni daanaka dafa bokk ci ñun, ndax waxtu actualité soxlaa rek ngir ay leeral am ci rek, mu daal di monter au chrono pour apporter li nga xamante ni ay précisions lay doon. Imam Dramé, porte-parole mouvement des doomu daara patriote, moom mooy gan gi. Di am mbégte di ko dalal, di ko bàyyi nag mu nuyoog internautes yi. Laataa, mbokk yi nag, xam ngeen ne tey bëri na ponk yoo xamante ni bëgg ngeen mu leer ci seen bopp, te pare na pour indi leen ci ay leeral. Imam, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem Sénégalais yi ñuy seetaan, di leen ziyaara bu baax a baax, di moo xam nag Sénégalais yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew yépp. Maa ngi nuyu ñëpp vraiment, di kontaan trop ci dajawaat ak yow, di beral nuyoo nag sunu kilifa yi, kilifa diine yi. Maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen nuyu, di nuyu mbokki internet bi yëpp, di wax ni comme ni nga ko xamee rek, ñun moom jamono yu mu ko laajee rek dañuy génn waxtaan ak sénégalais yi, joxe sunu point de vue, defaat orientation, soññaat nit ñi pour ñu xam li ñu tax a jóg dëgg-dëgg lan la. Maa ngi beral nuyoo nag son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, di ko ñaanal Yàlla lii ñu ko dénk mu oyof ci kawam. Li mag ñi daan wax ni Yàlla na ko Yàlla téeñal, Yàlla ku mu téeñal mu oyof. Waaw, di beral nuyoo le PM, président Ousmane Sonko, nga xam ni dama ko yàgg di wax te loolu moo nekk, mooy sama frère la. Du ay relation politique moo ñu gën a lien, mais c'est des relations humaines. Kon maa ngi koy ñaanal ndax xam naa li mu yanu ak responsabilité bi ni mu diisee. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu oyof. Waaw, di nuyu membre du gouvernement bi yëpp. Waaw, di beral nuyoo nag sama xarit Jean Baptiste Tine, le ministre de l'Intérieur.
Macha Allah.
Moom Yàlla moo ñu boole, wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy nuyu moom it, di ko ñaanal rek li ma ñaanal président ak premier ministre, parce que ku xam état, ñoom fi ñu fekk réew mi, xam ni ci contexte bu jafe lañ ko fekk. Dafa fekk ni rek que ki war a faj nit ñi du jàmbat. Xam nga docteur bi war a fajaate du jàmbat, mais réew mi moom, ku am information xam ni man yii ñuy teg nii sax jàpp naa ni bett na ma. Waaw, parce que réew mi nag dañ ko fekk nag, yaa Moussa, ci ay jafe-jafe. Waaw, fekk budget boo xam ni ña ko jiite woon ñëpp jël nañ ko dem ak moom. Jëluñu lépp, mais la ci ëpp jël nañ ko. Ñuy nab nabi di mën di fay salaire yi, stabiliser réew mi. Loolu mooy kon ñii il faut ñu ñun ñi nekk ci biir, man ci biir laa nekk, wax dëgg Yàlla, parce que maa ngi am information. Kon li ñu war a def mooy ñaanal leen ba pare taxaw seen wet, gunge leen pour intérêt Sénégal, parce que dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Mais yaakaar gi foo ko natt weesu na ko, te nit ñi yaakaar rek lañ am, te yaakaar espoir boobu tey ñu dellu siwaat ci Sénégal. Te képp kuy ab sénégalais, dama jàpp ni ak parti boo mën a bokk rek war nga cee teg loxo ba yaakaar jooju du tas. Waaw, man de wax dëgg Yàlla ci niveau bii laa nekk, te maa ngi woo ñëpp ñu nekk ci. Di nuyuwaat nag sama waa dëkk, waa Ndànd, vraiment di leen sant. Gis naa ni ñu ma taxawoo ci campagne bi. Loolu ci biir waxtaan wi dinañ ci ñëw, incha Allah.
C'est important, c'est important. Di la jaajëfal. Ubbi googu defe na am na solo. Loolu la tubaab di wax introduction. Développement bi nag fa lañ jëm ci ponk bu njëkk ba. Donc yéen ñu rejoindre waxtaan wi, commenter leen, yóbbante leen imam seeni suggestion, seeni ay questions, parce que tey moom il est à cœur ouvert, parce que bëri na lu mu bëgg leeralal ci yi fi jot a xew démb ak tey. Alors imam, xew-xew démb gi moo nekkoon installation pencum ndaw réew mi, nga xamante ne de 60 à nos jours 12 président jaar nañ fi. Démb nag xaar gi yàggoon na lool. Waaye Yàlla mi dara teewul, ni mu gënee la ko defee, ba nu tabb El Malick Ndiaye, kenn ci yéen ci kilifa parti bi, ñu porté ko ci présidence su Assemblée nationale. Donc laata ñuy wax moom mi ñu fal président. Mais imam, journée démb bi, xaar gi, bés bi, yàggaay bi, ni mbir yi tëddee, njàngat gi, fa la ñuy ubbee waxtaan wi ci journée démb te ñu ko doon xaar lool.
Waaw, xam nga li ñu war a wax mooy alhamdulilah rabbil alamin, parce que Maanaam benn objectif rek lañu amoon démb, te Yàlla dimbali nañu, atteindre nañ ko. Objectif bi mooy fexe ba samp bureau Assemblée nationale, te loolu am na. Heure bi mu am bo waxtu wi jot na jotul, li am solo mooy def nañ ko.
Yaa góor.
Yaa ngi dégg ah.
10 heures ba 17 heures 18.
Waaw, mais loolu bu xam nga état boo xamee ni muy doxee, mënta gaaw. Waaw, parce que ay waxtaan la laaj, concertation. Parce que boo xamee Pastef ni muy doxee, Pastef day dox ci concertation, mon frère, day dox ci consensus. Doxul ci benn benn waay buy toog rek bind ab listam yónnee ni dugalal ma ñii, génneel ma ñii. Bu doon noonu lay doxee moom mën naa gaaw.
Ah, parce que kumpaloon ci nit ñi, imam, coulisses yi, lan moo fa xew, lan moo tax mu yàgg, te ku xam Pastef nu ñu organisé woo. Jàppoon nañ ni installation bi moom, yëf yi moom vraiment dañuy ñëw jublu ci farata gi rek jàll ci leneen. Yëf
Xam nga li ci neex.
Waaw.
Mooy démb da ngay toog nga gis ñi toog noonu nekk tey ci bureau bi, kenn ku nekk ci ñoom mënoon naa nekk président assemblée.
Ah bon?
Ah oui, ñoom ñëpp am profil bi. Loolu mooy dëgg. Tey jii xel yi doon na daj Ayib Daffé, yaa ngi dégg, xel yi di daj Amadou Ba, xel yi di daj Aïssatou Touré, xel yi di daj Cheikh Thioro Mbacké. Moo ku ne mënoon na nekk assemblée présidence, parce que ña fa nekk ñëpp am mérite bi. Man mi xam Pastef nekkoon ci biir, xam naa ni tey képp kuñ ci defoon président assemblée, sa moroom day wëlbatiku félicité la, ànd ak yow. Kon kay bu tombee ci koo xam ni sunu frère la, ñu xam ko bu baax, du ko xam goo xam ne dañ koy xam ni di ko séen, jaxasoo ak moom, xam engagement am tamit pour le projet, kilifa yi ñu jiital wóolu ko, mu am seen confiance, ñu jox ko président Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye. Ñun mënuñu lu dul rafet ci njort bu baax a baax, ba pare ñaanal ko, yaakaar ni li yaakaar gi ñu am ci moom mën nañoo am bu ko ëpp. Parce que man dama bokk ci ñi nga xam ne man sama xel mi dama koy toujours bëgg muy liggéey. Man dama yàgg di wax ni Ousmane Sonko xam na Sénégal. Xam nga lu tax? Parce que tey nga jël El Malick Ndiaye def ko président Assemblée nationale, xam nga lan lay wane? Mooy maîtriser nga sociologie Sénégal. Xam nga tey le premier ministre fan la dëkk? Ci sud bi la dëkk. Nga jël le président de la République mu dëkk Sine Saloum. Nga am El Malick Ndiaye mu ñëw dëkk Jolof, mais téye nga Sénégal.
Yaa ngi wax, imam, lu am solo.
Ah, man mosuma wax lu ñàkk solo.
Ni nga tracé schéma bi.
Man xam naa réew mi ma yaa Moussa, loolu mooy dëgg.
Question bi mooy lan moo motivé choix bi ñu porté ko ci El Malick Ndiaye, malgré que ñi nga tudd ñëpp mate nañ ko. Mais Ousmane Sonko ñëw ci suba si, jàllale message am, joxe postam ngir mu gën a mën a jege njiitum réew mi, nekk PM, mais mu ne El Malick la choisir comme candidat pour mu nekk.
Man li may njëkk a taxaw mooy Li kulli shay'in sabab.
Sabab bi li kulli shay'in sabab.
Gis nga yaa Moussa. D'abord Ousmane Sonko dafa li mu njëkk a wane, dafa wane ni moom affaire yi dépassé wu ko, maam leader la. Dafa ñëw, Ousmane Sonko ñëwu fa di wane ni maa li fi ne mana, te loolu lañ daan gis ci yeneen leader yi. Dafa ñëw sol costume bu rafet, démissionné ca suba teel, dem ca boppam, responsabiliser ay nitam. Loolu mooy kilifa. Ni leen man ak yéen ñoo àndoon mbir mi, tey man fii laa mën a féete, yéen yéen a mën a féete fii. C'est important. Gis nga acte yooyu, il faut ñu taxaw ci, parce que leader moo jafe. Bari na ku ñuy tuddee leader, boo ko fréquenté xam ni kii matul kilifa. Mais Sonko, acte bu mu teg day wane ni kii kilifa la. Kon li ma gëm ci jox bi ñu jox El Malick Ndiaye, jàpp naa ni mooy le meilleur choix. Xam nga lu tax? Parce que man politique laay def. Te it nag Sénégal gii moom xaw ma lépp, mais am na lu ma fi xam. Xam nga tey boo amee un bon premier ministre, xoola muy coordonner le gouvernement, dëkk ci, xoola, dëkk ci territoire sud bi, déjà kooku day téye côté boobu yépp. Donte Sonko moom dafa am leader national la.
Nga am Diomaye muy président de la République, lépp luy Sine Saalum téye na ko. Mais boo amee El Malick Ndiaye mu ñëw nekk, xoola, président Assemblée nationale, da lay teel Kajoor, teel la Jolof, mais téye nga Sénégal, parce que état dafay soxla ay interlocuteurs. Est-ce que da nga wax bi?
Bu baax.
Moo tax kon léegi loolu politique la, maam ci wàllu géographie. Nommé bi ñu nommé El Malick baax na. Léegi mu des nag, El Malick dafa wane tamit lu tax ñu war koo nommé, dafa xeex.
Kan mooy El Malick?
Man El Malick, xam nga man.
Lu coow li di bëri yëpp, bëgg nañ ñu xam nit ki ñu tàbb.
Non, El Malick sénégalais la.
Ki mu doon, fu mu jaar ba am fu mu àgg.
Xam nga man Man bokk naa ci li ñi néew ci ñuy toog di wax ci ñeneen ñu bokkul Pastef ba pare ni man bëgguma ko wax ci man. Parce que man loolu mooy sama rôle. Xam nga man personne morale laa ci projet bi. Dama war a bokk ci ñi nga xam ni dama war di moment bu xel yi xawee lëndëm rek ma génn leeral. Loolu mooy sama rôle.
Macha Allah.
Gis nga El Malick, boo xamee Jolof, Jolof ñu ne la diw mi Jolof Jolof la, xoola mooy am na lu muy rus. Mbañ rus la. Loolu dafa am solo ci Sénégal. Mooy nit la bu ñu nee diw Jolof Jolof la, mooy nit ku am jom la. Nit ku am ngor la. Te yooyu ay valeur la yoo xam ne dafa amoon ci réew mi. Te valeur yooyu noonu, man ni ma xamee Sonko, damaa jàpp ni da koy sóoraale moom ci àndam ak nit. Te li la koy wan mooy choix bi mu def ci Jomaay. Defu ko parce que Jomaay dafa nekk cadre Pastef wala dafa nekk inspecteur impôt et domaine, mais daf ko def parce que dafa gis ci moom ay valeur. Jàpp naa ni valeur yooyu mu gisoon ci Jomaay ak confiance bi mu amoon ci moom, moom la renouveler tey ci El Malick. Xam nga man toog naa fii ni la coow li bari maak El Malick ñu wuute xalaat ci dara ba ma wax ci sax loo xam ne jàpp naa ne waruma ko woon a wax. Waaye man ni ma Yàlla bindee mooy nit ku ne dama lay nangul say qualité. Bu dee engagement mooy tax ñu war ko koo jox, am na engagement bi. Bu dee ni xeex mooy tax ñu war ko koo jox, xeex na. Bu dee parcours mooy tax ñu war ko jox, am na parcours, parce que commencé wula def politique ci Pastef. Démb dégg journaliste bi ñu waxee parcours am fi mu jaar yépp. Te yaa Moussa, jaar-jaar dafa am solo ci mbir yi. Kon man choix bi man de doy na ma. Mu des nag dañ koy gunge. Xam nga nit ku mat sëkk amul. Ñun niñ la mën a gunge mooy di la fàttali ni la mbir mi du ay privilège mais responsabilité la. Te loolu niñ koy fàttalee El Malick, noonu lañ koy fàttalee Sonko, noonu lañ koy fàttalee Diomaye, parce que ñun loolu mooy sunu rôle. Est-ce que da nga wax bi? Parce que ñun mbir mi tey nekkatuñ ci fi ci ñenn ñi nekk. Fi ci ñenn ñi nekk mooy xëy na luñ ci am wala déedéet wala déedéet. Ñun fi ñu ci nekk muy mbir mi nan la ñuy fexee ba mu am résultat. Man ci niveau boobu laa bëgg ñu ñëw.
Yaakaar gi foor na daal.
Yaakaar gi foor na, te man xam naa ni yaakaar gi foor na. Alhamdulilah rabbil alamin. Sonko it xam na ni yaakaar gi foor na. Boo gisee Sonko nangul perte benn yoon temps. Te bu ñu ñëwee ci ñi mu teg ci bureau bi, boo gisee ñi mu fa teg, man mi xam parti bi tuuti, daan leen fréquenter, xam naa ne ay homme de confiance am la fa teg.
Ñu décrypter bureau bi.
Waaw.
Gis nga par benn ni ñu élaborer bureau bi, ndax consensus la lu ngeen waxtaanee la, wala lépp da ngeen ko bàyyi tamit Ousmane Sonko ca mu jéem a xool fenn fu ci nekk lañ
xam nga Xam nga yaa Moussa. Pastef dafa am lu jafe, lu jafe la leen Yàlla defal.
Muy lan?
Mooy kilifa gu mat kilifa. Gis nga boo amee kilifa gu mat kilifa dalay noppal. Parce que Ousmane Sonko, képp ku gore te réew mi tax laa jóg, bu la tànnalee nga nangu. Parce que moom mënoon naa tànn boppam, mu bàyyi fi boppam, tànn am nawleem.
Ah, moom mi ngi tànn rek. Moom wax
Mais dafa baax ñu taxaw foofu. Ousmane Sonko, Macky Sall dana ko kaay nekk président de la République, mu lànk. Waaw, xam nga loolu nit ñi def mel dañ koy fàtte. Te man mi koy wax dama ci lépp dama ko fekke man. Fañ ko doon waxee maa nga fa. Mu ni ko man tànn naa ba noppi. Loolu lu am solo la, lu kenn wërta Romb jàll, dañ cee war a taxaw seetlu.
Lu toll ni maanaam njiitu.
Lu toll ni njiitum réew.
Na fa la pal.
Ma nga moom la ñëpp di wut.
Waaw, ñu ne
Ñu ne la yow mii kat mën ngaa bokk bu la neexee, ñu defi pexe ba nga bokk, te yow leer na la ni boo bokkee gañe, nga ni man tànn naa ba pare. Mais loolu lu am solo la, yaa Moussa, lu rëy la, te loolu ëpp naa bañ a waxtaanee. Gis nga bureau bi, dama lay ñëw rek, le bureau de la 15e législature.
Bureau bi.
Da ngay gis président El Malick Ndiaye. Maanaam ku xam Pastef laa doo ko contesté, ñëpp ci ànd.